Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bis bi.
Ñu may expliquer li nga xamante ni moom moo fa am. Ba pare tamit xoolal jaay yàmbaa ci biir dañ ko fa doon def. Te jaay yàmbaa bi, exemple bu fekkee ne fii nii cornet 2000 lañ koy jaayee, foofu 5000 francs lañ ko fay jaayee. 5000 francs lañ ko fay jaayee. Te ku ko fa doon jaay doomu sëriñ bi ci jëm boppam la, moo ko fa doon jaay. Yàlla xam na ko, damaa nekkoon nag ñaari nit ñoo xamante ni ñoom ña nga fa woon, fa lañ leen tëjoon, dañoo bokkoon ci ñañ tëjoon. Boo gisee sax kenn ki dem na ba amee dépression, dem na ba amee dépression. Kon moo lay woon ne gis nga ñii li ñuy yàq ci dundu ndaw ñi dafa bari lool ci seen àdduna, waxuma la ak nag seen alaaxira. Gëmloon leen pas-pas yu bona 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 bon. Waaw. Ba pare li ma gën a yéem mooy léeg-léeg ñenn ñi seeni wayjur ñoom ñoo leen fay yóbbu. C'est parce que lan la, seeni wayjur yi ay taalibe sëriñ bi lañ, wala ñu sàggan ci seen doom ba seen doom di tux yàmba di naan sàngara, ñu yóbbu leen foofu, ñu gën leen alak nag. Waaw, ñu gën leen alak. Gis nga ko, li taxoon ñu daaneel réseau boobu mooy ay agression ak ay sàcc scooter, ñoom ñoo ko doon def. Loolu lépp expliqué nañ ma ko, lañ ma expliqué la fa am jéggi na dayoo. Wallahi am na ci kenn koo xamante ne moom ba muy génn, ba muy daw di génn, mook doomu sëriñ bi ñoo complot, da ko jox xaalis. Loolu moom moo fay am. Boo bëggee génn pour daw foofu, rëcc foofu noonu, da ngay complot doomu sëriñ bi, jox ko xaalis mu rëccal la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahim, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk yëpp nag, di nuyu waale soxna Jéeni, macha allah. Cheikh Ibrahim, wallahi lazim gi nga ñii, moom mii di Thierno Birahim bii, li mu war a wax taalibe mi waxu leen ko. Xam nga lan la leen war a wax? Da leen war a dàq, dàq leen ñoom ñëpp, kenn bañ faa ñëwati, parce que moom ci jëm boppam li ko nit ñi toppee doonu ko. Sëriñ lañ ko toppee, te sëriñ moom mooy ki lay sax sa njëriñ. Exemple, sëriñu diine lañ ko jàppee, te kii jàngul, xamul dara. Fii la fi toogoon doon daganal jigéen, nit ki mën a mooy yàlla ak jigéen te kenn du ko bindal bàkkaar. Ku yore pas-pas bu bon bii nag, ba pare yow jàngoo alxuraan, jàngoo xadis, yow naka la ay nit di ñëw di la toppee? Léegi après yow nga ñëw fii di tenir yenn discours ay naan nañu dem liggéey, nañu nangam, nañu nangam. Lii caaxaan la. Dafa war a wax ne kenn waru fee toog. Man mii waxuma sëriñ. Sëriñ moom mooy kiy jàngale alquranul karim wala kiy jàngale waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ leen war a wax.
Gis nga état boo xamante ne exemple état bu normal bu toogoon fii ci réew mi ni kon jotaay yu baree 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 bare dina ko tas, dina ko tas comme ni Yaya Jammeh tasee woon yenn grand place yi ak yenn jotaay yi nga xamante ni caaxaan dong la, amul benn njëriñ. Mauritanie bii nii rek ñi ngi may wax ne ma foofu soo fa nekkee di woote yenn pas-pas yu bon yi ni kon gars yi dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi wala ñu exilé la, génn la dëkk ba. Kon loolu moom moo war a dox fii ci réew mi. Ñi nga xamante ne dañoo arnaqué ay doomu jàmbur, yore leen, ñu gàddaay seeni yaay, gàddaay seeni baay, nga xamante ni amuñu dara lu ñu jàpp, fondé wuñu famille, ñu nar a torox ci àdduna bii nii te àllaaxira ñëwagul. Te yow bu ñu ñëwoon foofu sax, bu fekkoon ne dañ fa nekkee di jàng alxuraan ak di jàng waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di topp sunna, su boobaa sax ñu ne waaw. Waaye yooyu yëpp defuñu ko fa. Tux yàmbaak naan sàngaraak gën a bon dong lañ fay jàngee. Moo tax état bu normal bu toogoon fii nii ni kon ñii ñëpp laa lay wax ni dootuñu exister ti, seeni jotaay yëpp dañ koy tas. Ndax loolu moom mooy tax ndaw ñu liggéey, loolu moom mooy tax ndaw ñi tekki, loolu moom mooy tax nit ñi am njëriñ àdduna, am njëriñ àllaaxira. Mais nit ki yow bu fekkee ne yow sa njëriñ mënoo koo am ci àdduna, mënoo koo am ci àllaaxira, ban njëriñ la am ngay dund? Amul njëriñ ngay dund di exister. Mi ngoog moom moo tax daal état bu normal ci jëm boppam moom moo waroon a toog. Su toogoon ni kon Kara li mu fi defoon mooy jël ay nit di leen tëj ci benn magasin wala di leen tëj ci ay béréb yoo xamante ni kenn xamul nuñ fay nekkee. Léeg-léeg sax man gisoon naa ci ñoo xamante ni dañ lay nettali ay mbir yu garaaw yoo xamante ni dañ fay nekk. Wallahi azim, am na ko mës a nettali ne ma nekkoon na fa. Nee na day dem ba da ngay lekk foofu noonu sax ay dem duus, nit ñi dañ koy lekk ndax xiif. Loo jot lekk ko ndax xiif. Waaw, gis nga ko ci ay doomu jàmbur nga tëj leen foofu noonu. Lii lépp li ko waral mooy turu sëriñ bi nga xamante ne moom lañ leen takkal grade boobu noonu te fekk nekkuñu ko. Moo tax yàlla na Yàlla gindi askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di leen ñaan Yàlla jàmm. Macha Allah, Maam Thierno Birahim mooy génnaat fii. Waaw, xam nga ñii ñoom seen discours dafay am ay taraaxut. Xam nga yow bu dee léeg-léeg yoroo 10 000 francs nga bëgg promettre ay nit loo xam ni maanaam bu ñu amee problème nañ ñëw ci yow, nañ ñëw ci yow, te yow nee nga dencoo milliard, yoroo dara. Donc loolu dafa contradictoire. Ba pare yow ñi ngay digal liggéey, yaa ngi am ñooy liggéeyloo ñoo xam ne doo leen fay. Am na ñoo xam ne sa service la ñuy xëy di ci xëy di ci gont, joxoo leen benn salaire, nga ne nañ leen liggéey, nañ leen liggéey, mais bay sa wew tànk. Booy digle liggéey, ñi lay liggéey da nga leen di fay, mais nañ leen liggéey, dem leen liggéey, nangam nangam, dugg fii génn fi. Maanaam bu ñu taxawee si média yi wala programme yi, dañuy wax ay discours yoo xam ni maanaam discours bu am lem la, mais dañ koy tooke, dafay am poson. Li ñuy wax gëmuñu ci dara, parce que li leen topp xëyuñu gont ñu di xëy seen kër yi di ko bale, di ko febeere, di monter si buntu kër yi yooyu. Amuñu salaire, amuñu dara, amuñu contrat, amuñu benn garantie. Ñu ngi doon xus si dëkk bi. Boo demee Mermoz di nga leen fa fekk, boo ñëwee zone A di nga fa fekk kër sëñ Modou Kara ñu mel noonu. Ma ngi noonu seen armée bi ñoo ne xaw ma armée lan la, fay ñu leen dara ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne ñu ngi leen topp ñaata at defaluñu leen dara, ñuy nekk fii naan ay dem leen liggéey, dem leen liggéey, ku am soxla, ku am jàng ñëwal ñu fay la. Waaye yow dañuy fontoo Sénégalais ñii tànk seen kuréel yi tasuñu ko dëkk bi, jeunes yi du ñu am liberté. Ay jeunes yoo xam ne xëy ñu gont ñu tux yàmbaa dajaloo sa guddi ni tere nit ñi nelaw, nga ne da nga leen di porté ban discours? Yow koy discours bi nga porté mooy mbooloo mi tas na, nu fukk waaye xam na nga fa jëm, mais mbooloo mi dootul amati. Mais tant que yaa ngi leen di dajale ñu nekk ci li ñu nekkoon.
Gay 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 gay, yal na la Yàlla dégg. Maa ngi nuyu waa Daaru Sunna yëpp, yal na la Yàlla dégg ba li nga bëgg loolu mu am, waaye dana jafe ndax système la bu ñu mettre en place, fexe ba mu jaxasoog yóoru nit ñi, nit ñi gëm ko. Xam nga dëgg moom bu ñu ko solalee yëre caaxaan, jël caaxaan solal ko yëre dëgg, dëkk boobu dëkk bu ñu naqaree dund la, muy dëkk fanatique boo xam ne seen fanatisme dafa egg ci xam ne lii fen la ba pare ñu gëm ko, xam ne lii ay nar la ba pare ñu gëm ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon. Abou Jamil, ah Abou Jamil, ñun de Sénégal wax dëgg Yàlla ñun dañ daal si état lañ nekk, mais man de wax dëgg Yàlla non, état daal li ma siy xaar man gisaguma ko quoi, parce que état moom mooy sàmm askan bi, yor seen sécurité, yor seen kaaraange, yor seen lépp.
Mais ñoo xam ne dañuy def ay ñombe tey, ñoom Farba Ngom ak ñii ay problème mu dërëm ak ay ñaar dërëm lañ am. Mais ñi xam ne ay problème mu bakkanu doomu aadama lañ boom, nekk si dëkk bi, dox seen ay soxla, dajal seen ay mbooloo, di def lu leen neex, ne fi mukk mu xaaral ñu bàyyi leen fi. Loolu la ñu war a lijjanti, di dajale ay mbooloo chaque jour, mbooloo yoo xam ne boo leen dajalee mënoo leen wax dara, mënoo leen wax loo xam ne maanaam da amul lenn looy wax loo xam ne njëriñ la. Ay jeu de mots rek ngay def, ay tic tac, ay wax li waxaat lee, kol fii, jël li taq fii, teg fee, xam nga di non. Sénégal, billaay, Sénégal, affaire tarixa yi tànk jeexu fi, Sénégal du développé de. Waaw, tànk jeexu fi Sénégal, tànk bàyyi ñu topp affaire tarixa yi, ay mamalisation comme ni ko Cheikh Ousmane di waxee, ay maam di topp ay maam, ay diine maam, tànk bàyyi ñu ko. Ah, ñii bu dul woon ay maam, ñii kat ñii ban capacité intellectuelle lañ am? Ñii amuñ, ñii jànguñu arabe, jànguñu français, jànguñu anglais, jànguñu espagnol, amuñu benn xam-xam, amuñu benn compétence. Doone fii lañ jàngee, jiite ay mbooloo yoo xam ne ay milliers de jeunes, te ay jeunes la ñuy jiite di leen sànq ba pare état croiser les bras noppi si. Non, man Sénégal, Yàlla dimbali, mais lii dafa raglu daal. Lii moom musiba bu mag a mag a mag a mag la. Lii Sénégal la nga koy fekk, genre kuréel yu mel ni Sénégal la nga koy fekk, ay kuréel yoo xam ne si diwee sa maam donc la tegu.
Barkaat daal ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon.
c'est
Abou Jamil,
ah Abou Jamil, ñun de Sénégal, wax dëgg Yàlla, ñun dañ daal si état lañ nekk, mais man de wax dëgg Yàlla, non, état daal li ma siy xaar man gisaguma ko quoi, parce que état moom mooy sàmm askan bi, yor seen sécurité, yor seen kaaraange, yor seen lépp. Ah, mais ñoo xam ne dañuy def ay ñombe tey, ñoom Farba Ngom ak ñii ay problème mu dërëm ak ay ñaar dërëm lañ am. Mais ñi xam ne ay problème mu bakkanu doomu aadama lañ boom, nekk si dëkk bi, dox seen ay soxla, dajal seen ay mbooloo, di def lu leen neex, ne fi mukk mu xaaral ñu bàyyi leen fi. Loolu la ñu war a lijjanti, di dajale ay mbooloo chaque jour, mbooloo yoo xam ne boo leen dajalee mënoo leen wax dara, mënoo leen wax loo xam ne maanaam da amul lenn looy wax loo xam ne njëriñ la. Ay jeu de mots rek ngay def, ay tic tac, ay wax li waxaat lee, kol fii, jël li taq fii, teg fee, xam nga di non. Sénégal, billaay, Sénégal, affaire tarixa yi tànk jeexu fi, Sénégal du développé de. Waaw, tànk jeexu fi Sénégal, tànk bàyyi ñu topp affaire tarixa yi, ay mamalisation comme ni ko Cheikh Ousmane di waxee, ay maam di topp ay maam, ay diine maam, tànk bàyyi ñu ko. Ah, ñii bu dul woon ay maam, ñii kat ñii ban capacité intellectuelle lañ am? Ñii amuñ, ñii jànguñu arabe, jànguñu français, jànguñu anglais, jànguñu espagnol, amuñu benn xam-xam, amuñu benn compétence. Doone fii lañ jàngee, jiite ay mbooloo yoo xam ne ay milliers de jeunes, te ay jeunes la ñuy jiite di leen sànq ba pare état croiser les bras noppi si. Non, man Sénégal, Yàlla dimbali, mais lii dafa raglu daal. Lii moom musiba bu mag a mag a mag a mag la. Lii Sénégal la nga koy fekk, genre kuréel yu mel ni Sénégal la nga koy fekk, ay kuréel yoo xam ne si diwee sa maam donc lañ la tegu. Non, lii c'est malheureux.